Ci li yéen kaay xëy fësal, ànd Cheikh Mantoulaye ci bundoy soog a dalal Pape Mante Mboup ci tàggat yaram.
Dikkati naa moo njuuma noo sant mu ne wele njuuma loolee moo bëgg a éliminer des médias des di welex li ay bët. Turbine yéene kaay ne njuuma ji nga xam ni moo nekk ci ginnaaw des médias rek di watat ak di bëgg di gasi kàmb di ko ci dugal, delluwul gannaaw benn yoon. Yéene kaay yëpp des médias bi ne ma Macky Sall moom Sall ngaari lam tooro dafa bëgg éliminer groupe des médias, acharnement boo xam ni tàmbali na waaye kenn xamul kañ lay jeex. Te nguurug Sénégal nag mooy def acharnement bee jagleel ko nag benn groupe de presse. Fi mu toll nii ak fi réew mi toll, nguurug Sénégal 2 milliards lay sàkku des médias fay ko ko. Moo ne day ca waxtu woowu entreprise de presse yi nekk ci réewum Sénégal dañ leen jéggal lañ waroon fay, amnistie fiscale la ñu am, ñu baal leen ko te Yàlla tax. 24 heures yéene kaay ne boo moytuwul day xoj, maanaam xoj ba doo noyyi. Ca loolee day la Sen TV daal di jëm, compte bancaire yu télé yi daal dinañ koy bloqué, ñu war a soobu nag ci bataille juridique boo xam ni kenn xamul kañ lay jeex. Évidence yéene kaay ne groupe bi kay nee na acharnement boo xam ni nguur gee nekk ci ginnaaw moom moo tax nag impôt yi bloqué compte bancaire bu Sen TV. Critique yéene kaay ne moom kay Bougane Gueye Dany dañ koo daal di xoj ba mënatul nooyi, moo taxit yuuxu na wallu, ndax boo mejee naar gànnaar lay jublul gémmiñam ak yuuxoom, ndax fa la yaakaar wallu. Direct News ne moo taxit moom Bougane Gueye Dany day daal dina yuuxu lu mu mën ci it ñaawteef yi nga xam ni ñi ngi koy teg groupe des médias boobu ba tey. Gaa yi ne groupe des médias nag defuñu lenn lu dul am ligne rédactionnelle boo xam ne neexul président Macky Sall. Ci ndorteel atub 2020 bi, CNRA jëloon na fi signaluk Sen TV ne ko kap daal di prétexte yoo yaay ay xeesal yu ñuy publicité ci kër gi. Ca at woowu, ca weeru octobre, ñu daggati signalu Sen TV. ARTP bi yoon moo fa jaar ci mars 2021 bii ci manifestation yi fi amoon, CNRA ñëwit moom it daal di dagg signalu Sen TV, lépp rek ci neexal Macky Sall. El Hadji Gabou Sarr bu conseil d'administration bi ne xeex a ci des fi mu ne luy jot jot na gannaaw dee xeex ak nguur gi nag ñu teggi seenu tànk ci acharnement gu metti gin jëmale groupe des médias moo ci des. 24 heures yéene kaay ne waxtu woowu dee kaw gaa ngay jooy ndox mu sell, Mamadou Lamine Diallo di ko naqarlu te xamul ñu ne nag Ndakaaru jël jóob gii fii nag la ndox mu sell raaree, fii la ndox mu sell chéré fii ci réewum Sénégal it. Sud Quotidien dama fii lay scandale di jaba jolle, politiciens yi nag ku ci nekk ak la nga xalaat ci loo xam ni mën na tax Assemblée nationale amuk dal, ñaawteef yeeg scandale yi daal di fay wàññeeku ba faw. El Malick Ndiaye bu Pastef ne li ëpp solo moom moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale ba faw ñu soppi ko. Déthié Faye ne nañu jël scrutin uninominal bi def ko muy priorité. Wal Joojo Ndiaye ne faaw nag ñu yokku daan yi ngir scandale yi wàññeeku ci Assemblée nationale. Waa ñoo lànk moom nee ñu seen wax du ci bëri lu njiit njaag ci jafe-jafe yi am ci Assemblée nationale, président Macky Sall moo cay njaag. Fatoumata Ndiaye Tampi dey nee na léegi Fouta Tampani. Libération ne ma moom Fatoumata Ndiaye mu fi doon xas président Macky Sall léegi nag moo koy taggal ay maamam, nee na Fouta Tampani ndax président Macky Sall ma ngay liggéey. Critique yéen kaay ne ma ne bu leen fàtte nag rendre hommage Bruno Diatta. Moo taxit cardinal Théodore Adrien Sarr ca xew ma daal di nee ni génération gu yees gi war nan jàng nag ci Bruno Diatta amuk engagement pare ngir jàppale seenu réew. Attention, sénégalais yi war nañu def attention. Moom cardinal Théodore Adrien Sarr moo ko xamle. Li may gis ci réew mi daf maa neexul benn yoon, jàpp sutura jàmbur yi di xaawi, loo xamal nit daal di koy génnee, lii baaxul. Moo taxit Le Témoin yéene kaay ne ma ci coowal Bougazelli bi day ña nga tàmbalee na xool ñan ñoo génn vidéo bi ngir rëq seen ndigg. Source aane ma Karim Xrum Xax day moom ci kaw Ousmane Sonko la faf dal. Nee na nag moom leader bu Pastef bi lan moo tax muy dem jàppale ji Simon ak Kilifa. Laas na ma Pastef ca Kër Massar day jafe-jafe am na fa, ndax ci ndaje bañ doon amal ndaw ya dañoo bloqué kër Maodo, daal di nag tàmbalee Wili Pandé, Biram Souleye Diop ak ñamu àndal cay local yi. Critique yéene kaay na ma ci local yi la nu jëm de, waaye Benno Bokk Yaakaar mi ngi ci guuta fële ca Grand Dakar. Gaa yi nee ñu Ndeye Saly Diop Dieng moo fa bëgg nekk par la force. Benno Bokk Yaakaar it daal di fas yéene rëq ndigu Sophie Gladima sa Joal. Xëccoo ba tàmbali na. Younoussa Baldé ci tribune yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar moom yemul ci tas, dafa egg ci tasar. Ca Yëmbal Noor ña ànd ak LDR Yeesal ak Benno Bokk Yaakaar sëy baa nga ci tànku tas, ndax nee ñu bu leen Bennoo investirul ñu def liste parallèle. Ca Wakhinane Nimzatt foofee la Mamadou Yaaya Ba di défier Racine Talla, coordonnateur départemental bu COJER bu Géejawaay, di président it mouvement Wakhinane Debout, daal dinay xamle ni kon fas na yéene génne Mamadou Talla ci mairie bu Wakhinane Nimzatt bi. Te ndaw Benno Bokk Yaakaar Younoussa Baldé na ma ci googu la gox ñoom it Mamadou Yaaya Ba la ñu gën a àndal que Racine Talla. Kon coowal Bennoo faaw mu judd foofu. Ca Golf Sud diggante Néné Fatoumata Tall ak Lat Diop la. Ca Pikine Est Isaaxa Diop fas yéene ut deuxième mandat, waaye ca pegg ba am na ñoo xam ne ñoo bokk.
Ak moom féete waay te ña ngi koy xeex ci local yi. Ali Khoudia Diaw ci L'info yéen kaay ne pëcc xoo bu mag moom moo fi am, ndax amul parti boo xam ne tey jii ci réewum Sénégal taxaw na la ko sampoon ak idéologie mu wéyal ko. Déedéet, ay parti suuf supp kànja lañ fi gis, jaxase mélange rek. Tribune yéen kaay ne ma ña nga jëm nag ci coppite ci magistrature bi, ndax conseil supérieur bi day daal dinañ koy fas yéene taxawal. Waxtu woowu réew maa ngi ci guuta. Le Témoin yéene kaay daal di dikkaat ci lan moo tax doing business bi nag ñu fas yéene ko faat. Mbay xuma si la consultant ne 2004 ak tey nit ñee wóolatul doing business bi. Las yéene kaay ne ma demal ca ENA, scandale sur scandale, directeur général ba di Cheikh Awa Balla Fall di def la ko neex. Moo taxit njàng ma taxaw na foofee. Tribune yéene kaay ne ma Sédimat de taxaw na jëlax ateen tubaab, 20 million la ñu daal di taxawal ngir tabax fa ay salle de classe, jàppale it ndongo yi ci seenu njàng ma. Le Quotidien ne ma gannaaw opération bu armée bu réewum Sénégal, tey laay dem ak yéen ci ay base yu Attika ñan fa jële woon samp fa ñëwaat nañ, waaye ci jafe-jafe yu métti la ñuy dundee. Xanaa ngeen bañ a fàttali rek ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañu gànnaayoo masque yi di jëfandikoo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.